Gor bu ci nekk gor nga. Masa mama, tey da nga wax ma jooy nag, te sama yoon nekku ci seeni problème, li jëntuuma, waaye da nga wax ay waxu gor yoo xam dama ko dégg, xol bi jeex na tàkk, barke Alxuraan. Comme man mii ku dund la metti ma koy yëg, waxatuma la ak moom miñ ko teg. Waaye police waroon na nekk lu mujjee ci yéen, waroon na mujj tey li nekk seen diggante. Maa ngi koy wax sànq sama live, waroon na rafet. Waaye tey juum nga ci sa ay kàddu. Ma tey jii tuddee nañ ma xaj, tuddee dem nañ ba tuddee ma ay animaux, dem nañ ba wax ma ay wax, waaye ma jël loolu yëpp muñ. Kàddu yooyu kàdduy gor la. Dañuy bàyyi waat suba tey fàttaliku démb bi ma naan sama kàddu yii billaay duma ci jóg. Yal nañu Yàlla dimbali ba ku ñu àndal ñu ànd ak moom ànd ngor. Waaye police war na mujj ci diggante ñaar ñu daan ànd tam rafet. Nañuy bàyyi xel balaa ngeen di laaj li xew, déglu leen tuuti sama live. Maa ngi soog a taal, dara xewul, dañuy waxtaan. Ànd ak démb dañ koy sàmm, boo leen di bàyyante, bàyyante leen ci ngor. Waaye li ma maa wax, gor bu ci nekk tey jii war nga bàyyi xel ni tey booy ànd ak nit ki na rafet. Nañu ànd ànd ngor, nañ koy teg ci yoon, nañuy bàyyi xel suba te àddina dafa jeex ba pare. Waaye ñun dañuy def erreur ba pare toog di soog a fàttaliku suñu njuumte ya ñuy def. Mooy dañuy def erreur ba pare di soog a fàttaliku ñun li ñuy wax. Dañuy def erreur ba pare di toog a toog xam ni ñun def nañ erreur bu rëy. Mooy li ñuy sonal, mooy tax tey yokkal sa bopp ay noon. Te ku ci nekk tey war nga bàyyi xel sa suba, ndax xamoo luy dal kenn. Waaye tëdd bàyyeeg Yàlla. Mes amours, tey faraluma kenn de, dëgg laa fi toogee. Waaye maman Vulgaire mii, wax dëgg Yàlla, tey tuuse na ma li mu wax. Te jigéen laata damay sëy, te xam nañ lan mooy jaar jaaru doomu aadama ak ni mu mettee. Kon ku nekk ci ñu war ngaa bàyyi xel bu baax li ngay def. Da ngay na juum. Ku déglu ay kàddoom xam ne xolam neexut, dem na ba ragal la jooy, dem na ba ragal la génn ci lu ko naqari, ndax bu waxee ñu ne ko day victimiser wu. Pourtant victimiser wu amul, daf ci am ñoo xam ne tey ji buñ amee lu la naqari, ku ci mel ne man, comme man mi bokkul ak moom, maa mën a am sensibilité toog man tey déglu ma wax ma jooy rek. Te nay bu daloon maam Ndiaye Savon noonu laay tuuree samay rangoñ, parce que tey yéen a ma ko lu ba. Waaye nañuy defat, nañuy defatal. Da ngeen doon ànd mu neex, yéen a toogoon fii ci internet bi di wax, waaye plainte waroon na nekk li mujj, parce que nag nit ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Koo bokkal ndey ak baay sax yéene woo ko, comme jàmbur yi lañ dul yéene problème ak i prison. Waxatuma la ak nit ki nga xam ne da nga bokk ak moom, ngeen ànd ànd boo xam ne du àndu tey, ba ngeen di ànd dara amut, ba ngeen di ànd du dara. Waaye maman Virgile, Mame Ndiaye Savon, bàyyiwaat leen xel démb, na rafet, lu jeex la ba pare. Bàyyi leen xel démb, seen ànd dafa neexoon démb, ñëpp ñëpp ci kontaan, ñëpp ci daan bëgg. Boo leen daan def seen live noonu mu daan neexee, tey loolu la leen ñëpp yéene woon. Waaye plainte bi am tey, même yow tey am nga ci lu la naqari de, waaye nañ seen waa kër yi bàyyi xel problème bu amee, ñi ci war a wax nañ rafet lu rafet nañ ko ci wax, ñi ci war a toog toogaay gor nañ ko ci toog, ñi ànd nañu ànd, ñi def lu baax nañ ko def. Waaye plainte bi waroon na mujj. Yëgoo li xew de, waaye tey ji sa tur mooy génn, ndax yow dañ naan yaayu diw ak rakkam. Nañu defaraat suñuy toogaay, nañu yaraat suñu bopp. Àdduna du kër. Baat yi may wax du ma ko dindi, ndax xam naa li tax ma koy wax. Xaw ma sama suba de, yërmande bi nekk sama xol bii moom laa am ci yéen ñëpp. Tey buñ la waxee lu la naqare daf may laal. Waaye maman dama dégluwaat ay kàddum si ba léegi, su ma toogee day répété sama bopp bi. Mënoon naa fayu, mënoon na def tey ni ngeen ko def noonu, mënoon naa yëg dem fayu ci. Mënoon naa yëg fayu, waaye fayuwut. Gis nga li ma naan commentaire yi Ak yenn tim yi, yéen a tas àddina ba mu tasaaroo. Yéen xol bu naqari, bu naqaree, bu ñëwee ngeen yokk ci safara, taal ci, taal seeni, jël seeni essence sotti ci ne ko jëppe taal. Yéen lu am yéen la. Yéen xol bu naqari yéen la. Yéen kër gu tàkk yéen la. Tey TikTok bi bu rajo xoo, yéen waa commentaire feeñu leen, waaye yéenay taal, yéenay xam bu xol yi, yéenay jaxase xol yi, yéenay dugg ak tim yi. Du kenn, yéen la. Kër gu tas yéen a ko tas jamono jii. Li ma naan dëmm bu toogoon ci biir këram mënu woon lekk, tey mi ngi lekk ba doyal. Ndax dañ foog ni dëmm mooy ki ñuy tuddee nitu guddi. Xam nga ban dëmm bon? Dëmm bi toog ci biir kër, jël xol yëpp rajo ko ba mu naqari. Nit da ngay dafa tonton Moussa, maa ngi lay ziar baax sama kilifa googu. Ça fait tellement mal nga nekk doomu sénégalais tout le temps ngeen nekk ci, defu leen ko kenn de. Yow moomu bind ñun la, defoo leen ko kenn, seen bopp ngeen koy def, ndax di ngeen bëgg mu jeex te li këpp seen bopp googu lay këpp. Aqu doomu jàmbur yi ngeen ŋaaw. Barke Seydina Muhammad, ma chérie, yow mi ci bokk di nga toog bis màtt sa loxo, ndax ba ngay taxaw di waxal doomu jàmbur lu ñaaw xamaloo ko ko, ba ngay taxaw di yàq doomu aadama xamaloo ko ko. Waaye gor yi ñu yàq ci TikTok bi bari na, ñi ñu tooñ bari na. Boo ñemee àq suñu boroom nag ak kii toog naan la bàyyi naa la ak Yàlla, ma chérie, yow mi am fitu ne ñun la, fexeel ba yow li nga ŋaawoo Yàlla boo ci génn. Ñu xool fii ba ren di déwén muy mujjee fii, loolu lépp la moom ngay faye ko ba mu neex, muy lu baax ak lu bon. Fii ku def lu baax am lu baax, ku def lu bon am lu bon. Ngor mooy doomu aadama, te loolu lépp la ñu fay la ko. Boo baaxee sa bopp, boo bonee sa bopp, defoo kenn dara, lu waay def boppam. Maman Vulgaire nag, nawle bi mu nekk tey ñu dund gis lu mu dund nii, ku muy doomu gor boo toogee di nga xam ni kii am na lu ko naqari. Dem na ba mënatula jooy, dem na ba ragal naa wax ci kanamu nit ñi, dem na ba buggee wax sax mu am lu ko bloqué. Ndax lan? Da ngeen ko tàmmal, da nga foo. Lan mooy foo? Ñi dëkk bokk ndey ak baay dañuy rayante, jëkkër ak jabar dañuy rayante, ñi ànd ñooy rayante. Pare bàyyiwaat xel kàddu yi ngeen waxoon démb, waaye seen kàddu démb da ngeen ko warloo woo, da ngeen ko sànni. Fàttewu leen seen kàddu démb, seen kàddu tey ngeen teg, jël àddina teg ko muy kër, te àdduna du kër. Mes amours, barki Seexul Xaddim, àdduna du kër. Nañu dem. Waaye doomu jàmbur ji nag, il est temps ngeen bàyyi ko mu dem, bàyyi leen ko mu dem, mu dem ci yoonam. Boo leen daan ànd, mënatu leen ànd, ku nekk da ngay bàyyi sa nawle ngeen ànd ci jàmm. Waaye police waroon na mujj, police waroon na mujj de, waroon nañoo rafetal de, neexoon na démb de, tey warul woon tax ku nekk fàtte sa jëfu démb sa diggante ak sa moroom. Ngir Yàlla, de grâce, bàyyi leen nit ñi dem ci jàmm. Yéen waa tim tapote commentaire, yàq ngeen àddinay doomu jàmbur yi. Mën ngeen xaste te danga ciy fekk ku ñaaw koo xam ne tekkiw dara ci àddina, dooroo fay woo dugg ci téléphone jàmbur boo yor, yaa ngi commentaire lu ñaaw. Yal na la attek yow mi taxaw tey jël xolu nit ñi di ko rabaje. Yal na la Yàlla attek sénégalais yi, yal na la Yàlla attek yow mi tàngal xolu nit ñi. Yéen ñi nekk ci àddina bii, nekk ci TikTok bi, jël xolu nit ñi yàqu ko, yal na leen Yàlla attek doomu aadama yi. Sonal ngeen ñu, sonal ngeen ñi nekk ci TikTok bi, jël ngeen xol yëpp tas, jël ngeen xol yëpp yàq, jël ngeen xol yëpp naqaral. Ñi daan ànd bu ñu waroon xuloo xuloo bu ndaw sax, ngeen jël problème yi gaaraw ko, rëyal ko ba mu toll ni bat. Yal nañu leen Yàlla atteek yéen ñi toog ci timu commentaire yi di jël photo jàmbur yi di ko taf di yàq ay nit. Yal nañu Yàlla atteek yéen. Sonal ngeen ñu de, barki Serigne Fallou, sonal ngeen ñu, amel ngeen ñu àq boo xam ne xamatuñ fuñ koy waxee, amel ngeen ñu àq boo xam ne dootul dañ. Barki Serigne Touba, sonal ngeen ñu de. Maman Vulgaire, yërëm naa la torop, barki Seexul Xaddim. Am naa xolu yërmande tey ci yow, barki Serigne Saliou. Tey laa xam ne soxla nga sa waajur bu jigéen. Tey laa xam ni ndey yi nga yi dem bi dem dëddu la nii, ku ko soxla nga. Mais ça fait tellement mal en tant que jigéen. Man sama yaay ngi dund de, ma mère elle est là, je vois tout le temps ma mère. Mais tey jii day metti nga gis sa nawle jigéen ñu koy teg loo xam ne tey attanu ko, te jëkkëram mënut wax, Ñi mu àndal li ñu koy wax mooy muñal ba kañ. Dañu dem ak ngor. Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak seen àndu dem da ngeen koy. Mais lii ñaaw na, ñaaw na, barki Seexul Xadiim, ñaaw na. Ngay gis nit ki muy dund lu metti te mënoo cee wax. Man dugguma TikTok parce que lii moo tax mënuma déggu TikTok te ñu suis trop sensible. Man mama buy jooy damay xam la muy jooy, parce que lu bari doo ko mën a def, lu bari doo ko mën a wax, parce que gor nga, dafa am lu la Yàlla teg nga nekk as gor, mënoo wax, mënoo def, te yaa ngi bàyyi xel lu def loo def mu ñaaw. Yaa ngi bàyyi xel diggante ak doomu aadama bi ngay ànd ak doomu aadama bi. C'est quoi la vie? Lan mooy àddina? Lan mooy matériel? Lan mooy oto? Lan mooy ay waxu ñu jaaw yoo xam ne heure bu dalee ci sa xol bi du dañ? Pour lan? Yan nañu Yàlla boole. Gis nga ñun lii lu war a jeex la te kenn taalu ko. Yéen waa TikTok, lu tàkk yéen a ko taal, ndax nit ñi dañ leen xuloo te kenn yëgul seeni problème. Yan nañu Yàlla dimbali. Waaye Mame Ndiaye nee na moom yëgul li xew bañ koy def fekk ko fa. Yow dootoo ko waxaat. Dégage directement. Man, je ne réponds pas les commentaires. Tu dégages maintenant, c'est moi. Li ngeen bëgg man laa leen du fekk. Man fi ma toog nii, yow yaa du sa gàtt la moo may fayal sama connexion, du sa dërëm mooy fay sama connexion. Kon répondre ay bassesse, moi je suis pas dedans. Je fais mon live, sama compte la. Ku mu arrangé wul li may wax, tu dégages. Neexaluma kenn. Ma li ma naan am 100 vues ak 200 vues laa bokk yemal. Am benn vue bu ma waree wax, damay xool ne ka may wax la ko intéressé laay wax. Man xam nga lan laa ragalu dëgg, ndax su may dee di dugg sama bàmmeel bi kenn du ma fa fekk. Yéen li ngeen bëgg naa fekk yu mel ne yéen dugg ci live fu jàmbur, kër goo leen dugg nii ngeen koy jàppoo. Seen téléphone yi duul ak fen rek ngeen mën, duul ak fen rek ngeen mën, nii ngeen koy jàppoo. Foo dugg taxaw bind, demaat ci feneen taxaw fen, duul duul rek. Fen gi ngeen nekkee, man gisaguma sama mental de fer bii ma yor, gisaguma ku ma mën a déstabiliser. Man duma apprenti benn jeeg te duma jeegul benn jeeg. Bëggu leen koy wax lu baax. Li ngeen bëgg mooy kuy jël nit di ko xarab. Buñ koy xarab fii ngeen di toog mu fees del. Man xaaruma benn jeeg bu ma gërëm, ndax li may wax Yàlla laa koy wax le. Kon mu naqari leen, fii ngeen di toog di ko dégg, seeni gat di tàng matin, midi, soir ngeen koy dégg, mu leen di metti. Boo leen paree ngeen dégager dem duule ji ko feneen, ndax ay duulkat ak ñooy wër nit ñi. Li ma naan TikTok bi duulkat yi fi ëpp ñu baax, ñu baax ñëpp daw nañ, ñu ngi toog seen ruq, ragal nañoo génn. Man gëj naa génn, waaye heure bu ma génnee dëgg gi may wax nit mënu koo génne, mënu koo dindi. Yéen a tas àddina, seen genre yi yéen a tas àddina, yéen a yàq àddina, yéen a dugg seen kër tas ko, dugg ci TikTok bi tas ko, kër xarit yooyu yu ànd yéen a ko tas. Yéen dulkat yi nekk ci TikTok bi bari fi. Man kuy agsi ci man fii, sama xelu feer bi ma yor, man ku ma déstabiliser ndayam juddoogut. Man Chanel maa ko wax. Ni ma amee yar ni am classe, noonu laa mënee tontu ay manquant yoo xam ne tey da ngeen a ne ci TikTok bi tas ko ba mu tasaaroo. Man kenn mënu maa jaxase kenn. Na leer fii lu teg moo fi nekk, lu teg lu fi nekk. Balaa may dugg ci internet bi di toog, damaa jàngi lan mooy wax, xam ko pare mën a tontu. Tontu bu civilisé lay tontu, vulgaire ma, du ma waxu caga, du ma waxu bandi, ku ñu yar la, ku am classe. Classe du ci alal ak or, waaye dama ko jël dignité. Man dara tama sonal. Naa fekk yu mel ne yéen nag, yéen a tax TikTok bi, yéen a tax may taal samay live di wax lii. Tey Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire bu ñu àggee fii, yéen la, yéen naa fekk.